Salaamaaleykum sama gars yi, mbaa jàmm ngeen fanaano? Namoon naa leen nag. Elimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko, le 27 décembre bii dina jàkkaarloog député yi Assemblée nationale bi ngir def déclaration de politique générale am, 9 weer ginnaaw bi ñu ko falee. Kon loola dana am ci Assemblée nationale ca député ya. Député yooya danañ wax loi bi nga xam ne moom la ñu war a wote, budget 2025 ngir liggéey. Danañ ko wote kon. Waaye Abdoul Mbaye nee na li mu gis ne moom la état bi yittewoo ci budget, dafa mel ne fas yéene wu ñoo wàññi seen train de vie, maanaam ni ñuy dundee ak yi ñuy soxla ak échange yeeg yooyu. Waaw, Abdoul Mbaye moom nee na d'accord ci loolu. Assemblée nationale googu, Aïssata Tall Sall moo bindoonu bataaxal Conseil constitutionnel di leen yëgal ne dafa bëggoon ñu xoolaat niñ taxawalee bureau Assemblée nationale bi, d'accord ci. Conseil constitutionnel daal di koy tontu, daal ne ko loolu ñun amuñu ci pexe. El Malick mel ne ku koy mbëllee. Sénégal réewum dictature la. Ban police lañ war a déglu? Lii ay kadduy Barthélémy Dias la yu mu wax ci page Facebook am, ndax dafa gis nee na ab communiqué bu police ni terewuñu Bart mu dem ca biir police ba.